Fête Sadio am ko tey, muy feetu indépendance, ñëpp xam ko tey fii. Histoire day bind lii, histoire day bind lii, histoire day bind lii, histoire day bind lii. Monsieur le maire, bépp koo xam ne bii Sadio bépp tey yëkkati ku lay tax di jaajëfal bu baax. Ànd ko ak maire Taïf, ànd ko ak sous-préfet ak préfet.
Vraiment, nous, c'est impossible. Mais on sait aujourd'hui que bu wax ne la fête nationale du 4 avril, et quand on parle de souveraineté, mooy le thème de cette année est articulé vraiment muy moment bu pathétique, moment bu émouvant ci décoration. Monsieur le sous-préfet, merci beaucoup. Moom itam mën naa ne sonn na ci trop mu commencé ba léegi avec plein d'initiatives, mais plein de courage, mais plein de rigueur. Un maire qui s'active toujours pour le développement de sa commune. Merci, monsieur le maire. Merci, honorable député. Son chef d'équipe, vraiment, c'est important. Voilà, maintenant, on va assister à la li ñu naan ku def lu rëy am lu rëy. Merci, chef de cabinet. Arrondissement. Monsieur le préfet, merci, merci encore une fois. C'est merci. En 2015, vraiment di wax population Sadio ñu di.
Dama leen vraiment chapeau. Vraiment lii métier mu neex la. Acca mu ñëw. Ñu may ko, ñu may ko, ñu may ko, ñu may ko. Acca mu ñëw, acca. Acca. C'est bon.
Malestar inunda tus sentidos. Estar con él fue tu única ilusión. A veces en la vida se pasa mal, deseos y sentimientos sin controlar. Lo intentaría olvidar, el tiempo calmará el dolor, ese dolor, niña, niña, niña.
비집스크 준비. 시작. 시작. 바로. 차렷. 경례. 고고.
준비. 차렷. 경례.
Dorada. Bara. Ipo dane. Charia, kinya.
Voilà, ñi ngeen gis mooy Taïf Karaté Club bu Sensei Moustapha Gueye Baraba. Fàttali am na ay champion yoo xam ne ci 2025 bi, compétition nationale lañ demoon ba am ay champion de karaté national. Donc voilà, nous remercions Moustapha Gueye et Baraba, les deux sensei ñi def.
Saluer. Yoi. Kamae. Gede barai. Un, deux, trois. Montez. Un, deux, trois. Maete. Yoi. Assis. Saluer. Amdi Fall sur le tapis. Ñu dem na wàcc. Amdi Fall sur le tapis. Yali sur le tapis. Seck sur le tapis. Serigne Ndiaye sur le tapis. Yoi. Assis. Saluer. Iyan godan. Iyan godan.
Merci vraiment, am na solo. Xam nañ ne li duuf si nag li xajul ci cin li. Ñi nga xam ne jàpp nañ ci bis bi, le maire de Taïf Mbaye Tine ak le maire de Sadio, l'honorable député, ñu ngi leen di remercier. Ah, presque bu Taïf ñoo jàpp association
Décorateurs yi, art plastique bu Taïf, félicitations, liggéey bi am na solo, rafet na. Merci beaucoup.
Merci, merci. Di la merci. Di wax ne yéen askan wi nga xam ne yéen a tey di remercier waa Baobab ñu ñëw mu gaaw, di remercier les tailleurs de la commune de Sadio, di remercier Crédit Mutuel Touba, di remercier Taïf Papeterie Soda Fall, di remercier docteur Abdou Fadane, di remercier l'ingénieur Cheikh Bilor, di remercier Ousmane Diouf, di remercier le DG Mor Bousso Mbacké Sow, di remercier Soxna Adja Niass, di remercier gare routière bu Sadio ak bu Taïf, président Talla ak président Mame Sy, ñu remercier bu baax a baax, di remercier ñëpp ñi nga xam ne jàpp na ci Daaru Rahman entreprise Thiam et frères, di remercier les éleveurs yi nga xam ne ñooy sàmm yi, di remercier commerçant yi, baykat yi, di remercier ñëpp ñi nga xam ne contribué na ci waa FERA bu Sadio ñooy daal di remercier les chefs du village de Taïf et de Sadio, di remercier les conseillers waa FERA bu Sadio ak le responsable Assane Diop, ñoom ñooy daal ci ñun. Vraiment di remercier, di wax ne bu paree am na ay démonstration yu war a def, waa Croix-Rouge ñoom ñooy ñëw. Kon ñoo ngi remercier vraiment waa wilaya bu Taïf, di remercier bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci bis bi, ñu ngi leen di remercier, di remercier le président Samba Niang ci effort yi nga xam ne def na ko ak suñu le doyen Père Adama Guèye, di remercier le président du CPD Massine Antoine, ñu ngi koy remercier bu baax a baax ak ñëpp ñi nga xam ne contribué nañ pour la réussite de cet événement. Ñu ngi remercier ñëpp ñi nga xam ne def nañ le déplacement, di remercier góor, jigéen, mag, ndaw, képp koo xam ne sa dërëm dem na ci, ñu ngi lay remercier. Jot nañ ko, bu ñu paree dinañ def ay lettres de félicitations, de remerciement, di xam ne lépp ngeen joxe jàll na, yegsi na. Donc di remercier ñëpp. Waa Croix-Rouge bu Mbacké ñoom ñooy ñëw noonu. Bu ñu paree les ASC du département de Mbacké ñoom ñooy ñëw, ñu may leen tuuti rek, ñu may leen tuuti. Vraiment di remercier la presse, ICAT Moustapha ñu koy remercier, di remercier vraiment Fodé Fall bu Taïf, Mbacké TV, di remercier 2STV, di remercier Kadaskan yi, di remercier bref toute la presse qui est présente aussi. Merci waa Croix-Rouge, ñoom ñooy jaar ci loolu. Merci waa Croix-Rouge, di remercier doomu Sadio yi nga xam ne ay éléments Croix-Rouge la ñu mel ne ñoom Modou Or, ñoom Naté, ñu ngi leen di remercier ñëpp, di remercier vraiment ñoom Moustapha Sow, ñëpp ñi nga xam ne ay éléments Croix-Rouge, di remercier vraiment mag ñi, ñu leen di remercier, ñi koy remercier bu baax a baax. Les ASP ñoom ñooy ñëw, ñoom Ibrahima Sarr ñoom ñooy ñëw. Ibrahima Sarr moom moo téye, mooy fi waaw, macha Allah, parce que bi ngay di commencé le pas, macha Allah, ñoom ñooy dugg si ñoom vraiment di symboliser la fête nationale, di symboliser tey karaaf yi fii si Sadio bi am solo, histoire bi ko bind xale yi nga xam ne vraiment d'ici 10 ans, 15 ans, 20 ans, ci lañ wax ne ñoom ñoo njëkk a défilé au niveau de la commune de Sadio. Édition 2025, thème bi ni ko le président de la République waxee, vraiment di wax ne ASP ñoom ñooy ñëw, macha Allah, di am solo, dëkk bi bu neex. Merci les ASP, merci les ASP du département de Mbacké, merci les PDG, merci pour cet exceptionnel défilé. Lu am solo la vraiment, lii vraiment baykat yi ñoom ñooy ñëw, baykat yi Sadio, vraiment terre agricole Gala Diallo, vraiment di wax ne ñoom ñu jàpp ci bis bi lépp li nga xam ne wàllum dugub la, pomme de terre, soble, kaani salade, lépp waaye bala nga xam ne jàpp caali ñoom ñoo ko joxe. Kon am solo la. Kon di remercier baykat yi ci seen contribution énorme yi xam ne ko les Aliou Ndiaye, vraiment maraîchers yi, di wax ne Sadio dafa nekk une zone agropastorale. Sadio di zone bi nga xam ne nii dañuy bay vraiment tomate, di bay am solo.
Di wax ne gis nañ formation bi moom it xale yi ngeen tàcc bu baax baax. École Sadio 2 ñoo jàll noonu. Yaakaar naa ñu ngi ñëw ñan lañ ñu ne ñooy école Sadio 3. Ñaari commune composé la mooy la commune de Sadio ak la commune de Taïf. Vraiment ñuy def liggéey militaire ak yi lu am solo. Kon monsieur la tey vraiment ce qui fait, l'histoire retiendra.
Merci mon frère.
Ñoom ñooy daal si noonu mooy les pâtissières de Sadio. Ñoom ñooy ñëw vraiment ngeen appuyé tàccu leen bu baax a baax. Kon dañuy jox waa Croix-Rouge.
Sous-secrétaire général Diop. Li waral ñu bëgg leen wan rek tuuti ci li nga xamante ni mooy liggéeyu Croix-Rouge, ndax Croix-Rouge yu bëri ñu koy dégg si askan bi te xamuñu lan mooy seen liggéey. Ñu bëgg leen defal benn démonstration bu ndaw. Lii accident, dimbali leen, jël leen ba ñu yokk, ndax gis nañu accident yu bari, ñi ci bari ñi ci loolu dañu amul. Kon lu am solo la ñu suivre ko bu baax a baax lii. Voilà, donc secouriste bi ñëw na, day dugg ci biir. Voilà, bu duggee ci biir, day jël victime bi, téye ko ba mu dëgër. Voilà, donc da ngay jàpp, téye si loxo yi ba mu dëgër. Foofu dañuy soxla ñaari aide. Ñaari aide yi ñu soxla mooy ñi nekk ci ginnaaw, ñoom ñoo koy dimbali pour victime bi mën a génn. Secouriste, êtes-vous prêt? Voilà, traction, tire. On tire, on tire, on tire. Voilà, c'est bon. Donc gis nañu victime bi fi mu nekk rek amatul danger, mën nañu ko xettali. Donc te mu ngi nëbb, dañ ko war a retourner. Li ñu def mooy retournement. Mais ñi xamuñu lan moo ko dal, peut-être colonne vertébrale am na problème, mën naa am rachis au niveau du cou. Kooku kenn du ko yëngal, victime bi noonu kenn du ko yëngal. Moo tax dañ ne bu fekkee fekk nga accident te gis nga victime, yow nekkoo secouriste, maanaam woo leen ay secouriste, woo leen sapeur-pompier wala Croix-Rouge, bu ñëwee mën nañ xam li def. Comme te xamuñu ko dal, dañ koy retourner. Retournement bi ñu def mooy ñu wax retournement amélioré. Am na retournement bu kenn du ko day am chef ak trois aides. Donc chef bi day téye, trois aides yi, kenn ki si tànk yi lay téye au pied, kenn ki si ceinture bi lay téye. Donc en position d'abord, dañuy nekk en position. Donc ñu engagé, pied engagé, ceinture engagée et épaule engagée. Bu ko defee, ki nekk si bopp bi moom mooy téye bu baax. Léegi ñu xool baax, ñu koy retourné. Attention, ajo retourne. Léegi def nànk-nànk, tout doucement, tout doucement, tout doucement, voilà, ba ni ñu ko tegee. Donc ba léegi xamuñu ko daal. Li ñu def mooy dañuy génne casque bi, dañuy retirer casque bi. Waaw, gis nga chef bi mooy téye casque bi, aide bi ñëw. Léegi ñu dindi, ñu loolu casque bi ba pare, teg ko, dindi benn libéré ngelaw bu mën a jàll. Léegi mu téye bu baax, chef bi téye ni aide bi léegi téye ma, moom day téye nit bi ak sikkim bi fii lay téye. Su ko defee bopp bi du yëngu, du am benn jafe-jafe. Mu retiré ko nànk-nànk, soustraire, génne, génne, mu génne ko nànk-nànk. Voilà. Léegi kii bu ñu jàppee ne dafa am rachis, loolu moo koy protéger ba du am benn ay lu si topp après. Léegi comme ñu def nii, c'est au niveau du colonne vertébrale, au niveau du cou. Léegi ñu ngi def mooy xool ndax am na solo, est-ce que la victime est consciente? Ajo du ko yëngal, woo ko.
Sëñ bi. Bu dee yaa ngi may dégg, ubbi say bët.
Dégg nga, woo wuyuwul. Léegi bu koy laaj est-ce que mu ngi dégg, bu koy dégg ko dana def benn geste, loolu mooy balaw. Ndax est-ce que ay yaram éveillé wul? Balaw mi ngay wax ne tontuwul.
Bu dee yaa ngi may dégg, seeral sama loxo.
Dégg nga, bu dee yaa ngi may dégg, seeral sama loxo. Kon kooku déggul, amul benn réaction mu def. Da koy jéem a def ay, da koy jéem jëlaat ko, def ko gaaw, jéem ko gaañ ba xam dina yëngal yaram wala dara, dafa xam ne kii am na tuuti benn conscience bu nekk si moom. Mais ki gis nañ elle est totalement inconsciente. Kon victime bi ñu am mooy victime boo xam ne àndul ak sago. Léegi day xool ndax victime bi mi ngi noyyi. Loolu dañ koy def ak ce qu'on appelle la méthode, donc dama leen LVA. Comme victime bi ànd sago, day def LVA, libéré les voies aériennes, mooy fi nga xamante ni noyyi yi libéré, mooy yombalal noyyi. Fépp foo xam ne daa teere si moom, ñu ceinture dañ koy yolomal. Bu fekkee ni dafa ko baax, dañ koy yolomal. Daal yi moom jërul teg, mën ko bàyyi noonu. Bu gémmiñ gi dafa ubbi, day ubbi gémmiñ gi, xool langue bi ba xam retiré wu na, mu génn ko ba pare, nettoyé gémmiñ gi. Fii nag da ngay protégé wu, da nga war a sol gant, ndax victime ngay tiim te xamoo la moo nekk si moom, mën na la contaminé, da ngay sol. Mooy jus bi, mooy joue, mooy sa lex, day tiim nopp bi. On bi mooy oreille, gémmiñ, sa nopp yi day tiim bakkan bi ba xam am na benn mouvement bi def. À 10 secondes, 10 secondes ma xool, gis na ni mi ngi noyyi. Kon am na victime boo xam ne elle est inconsciente mais mi ngi noyyi, am na sa ko. Victime bu mel noonu nag, soo amee te amul benn jafe-jafe si yow colonne vertébrale wala dara, dañ koy tëral ce qu'on appelle PLS. PLS mooy tëralin wet bu ànd ak kaaraange. Donc PLS nga koy defal. PLS bi day jël benn loxo bi, benn loxo bi, voilà, jël beneen loxo bële, jël beneen loxo bële, ngeen xaayal ko si lex bi. Voilà, léegi nga koy téye, téye mbagg bi fa ne ba du bougé, ndax kii encore sa loxo bu bàyyi cër bi day delluwaat. Léegi beneen loxo bi yëkkati genou bi. Lii boo ko defal ak lu mu mën a toll, bu la boo ko jëlee sax, bu ko xëjee sa baaraam bi day ñëw, bu ko xëjee nang rek mu fekk si ko. Lii mooy PLS. Tànk bi dañ koy def mën angle droit, ñu ubbi gémmiñ gi, même bu bëggee wàcc wala dara, wàcc yi mën a génn. Lii day tax boo ko defee dina mën a tax bu yàggee. Gis nañu sax ñëw ba léegi, kon dañ koy transporter, dañuy def ce qu'on appelle un relevage. Relevage bi ñu transporter ko. Loolu dañuy def ce qu'on appelle pont simple amélioré. Pont simple amélioré li ngay demee, day am benn chef mooy nekk si bopp bi ak trois aides. Kenn ki mooy nekk si tànk yi, au pied, kenn ki mooy nekk au ceinture, kenn ki nekk si épaule yi. Moom mooy ñëw ñu teg ko si. Ceinture en position. Li koy wax nag, chef bi moo koy wax, chef bi moo leen koy wax ñoom. Épaule en position, moom gis nga day tourné jàkkaarloo ñoom, du bokk nu jëm. Chef bi fii lay teg tànkam, moom tamit moom bopp bi rek lay téye. Voilà, engagé pied, pied engagé. Kii PLS ñëpp mel ni dañuy hôpital, ndax ci yoon bi mën a am yooyu, mën a am saw yi ñëwaat. Ceinture engagée, épaule engagée, et maintenant le chef moom mooy mujj engagé ba ñëpp baax ba mu doog a téye. Voilà, léegi civière moom moo njëkk engagé, téye en pour. Maintenant attention pour soulever, soulever. Maintenant civière envoie, brancardier envoie, envoie civière, mu ñëw, mu ñëw. Bu laalee tànkam rek mu ne ko halte, stop. Yow jox leen ko naan opposé tout doucement maintenant. Posé doucement, voilà. Léegi nag kii nii lañ koy def, ñu transporté ko. Voilà, donc quatre personnes ñoo koy def, dugal sàngale ko, ñu takk ko ba mu dëgër ngir mu ko am, mu gën a am sécurité. Voilà, léegi attention pour lever. Non, kenn du jóg, dañuy def, mais si victime ba léegi jógul, ñoom ñoo yug seen tànk pour mën a yëkkati. Li ñu def seen tànk après lii rek mooy jóg. Lever et cogner le brancard. D'accord? Maintenant attention pour épauler. Épauler. Maintenant pour dox bi am harmonie aussi tamit, sécurité devant, pied droit. Sécurité derrière, pied gauche lañuy jiital pour dox bi mën a am harmonie. Su fekkee ñu Maintenant attention pour marcher, marcher.
Salaamualeykum mbokki commune bu Sadio, mbokki commune bu Taïf. Tey 4 avril la ñuy féete sunu 65eelu anniversaire bu indépendance Sénégal bi mu moomee boppam. Ci tënk rek, liñ fi wax bari na, waaye dañu dellu si rek ci li président de la République wax démb ci discours am. Sénégal bi mooy 65 mu moom boppam. 65eelu at juróom boobu, Sénégal si la dëgëralee li ñuy wax démocratie. Ñu gagné ci ay combat yu bare ba tey ñu mën a taxaw ñu ne Sénégal moom na boppam, te Sénégal bokk na ci dëkk yi ñu war a roy. Kon nag ci loolu, autorités yu bees yi dañoo taxawal ay paradigme yu nga xam ni tey benn triptyque bu nga xam ni daf ci nekk, ñu naan ko jub, jubal, jubbanti. Lu dul lenn nag, lu dul woote pour nit ñi ñu booloo liggéey ci jub.
Ci lu leer, ci lu nga xam ne amul lu ñuy làq ak di ko nëbb nëbbal, lépp lu ñuy def mu doon ñu teg ko ci lu leer. Ci loolu ñu ne bés bi tey bésub bés bi tey bésub force de défense et de sécurité yi la. Kon nag dañ leen ci sargal bu baax a baax. Ci sargal boobu sax ñu ñaaxaale ci sunu maam ji nga xam ne moo fi taxawoon léegi, mu bokk ci ancien combattant yi nga xam ne ñoo demoon ci guerre bu Algérie 1976. Ñuy wax force de défense et de sécurité yi, gàcce ngaalaama, di leen féliciter bu baax a baax ci liggéey bi ñuy liggéey ba tax ñu mën a am jàmm, ba ñun ñëpp bu ñu tëddee ñu mën a nelaw ba yaañ ndoor, te ñoom duñ ko def, ñoom ñu ngi ci terrain bi di liggéey. Kon nag loolu dañ leen ci féliciter bu baax, sargal leen ci bu baax a baax. Beneen bi mooy rek may dellu di sant bu baax ñi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi, muy administration bi nekk ci arrondissement bu Taïf, ñi nga xam ne ñoom laay liggéey ndool, muy chef de service yi. Su ma ko waxee bëgguma juum, moo tax limuma kenn. Ñoom ñëpp xam nañ seen bopp. Képp ku may liggéey ndool rek maa ngi lay sant di la gërëm. Di sant aussi les chefs de village yi nga xam ne dama bokk ak ñoom liggéey bi, ñu am rôle bu am importance bu ñuy jouer ci maillon bi. Beneen bi mooy di sant bu baax ñaari maire yi nga xam ne ñoom la ñu séqal arrondissement bi, muy maire de la commune de Taïf ak maire de la commune de Sadio. Waaye di beral loxo maire bi nga xam ne tey moo dalal bés bi, muy maire de la commune de Sadio, ndax lu mu mën def na ko ci bés bi ba tey bés bi mën a taaroo nii, ñu mën a défilé, ba sax ñu mën a taxaw ne tey Sadio mooy bésam bu njëkk ci défilé, ci ñu fiy organiser défilé. Beneen bi mooy ñu woote ne Sénégal bi nga xam ne moo ñu dajale ñun, moo ëpp politique, moo ëpp sax diine bi nit bokk, bokk na fii wala bokkul fii, moo ëpp it waaso bi nit bokk. Maanaam ñun ñëpp Sénégal la ñu bokk, kon moo ëpp yooyu yëpp nekk ci biir. Kon moo tax bés yu mel ni bu amee, ku nekk foo mën a bokk da ngay bàyyi loolu nga ñëw ñu bokk Sénégal, féete Sénégal, ñëpp def ci seen liñ ci am, ñu réussir bés bi. Beneen bi mooy ma santaat bu baax tamit ñi nga xam ne ñoo ñu accompagner ci bés bi. Sànq lim nañ leen ci biir défilé bi, mënuma lim ñëpp, bu ma limee damay juum, waaye képp ku dugal loxoom ci bés bi ba ñu mën a am li ñu am tey rek, sant nan la. Di sant tamit presse bi nga xam ne journaliste yi nga xam ñoo fi teew, ñi nga xam ne ñoo yor site ñëpp si suba ba léegi, am na ñu nga xam ni sax ay fan ñi ngi fi di def lépp direct. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di leen remercier bu baax a baax. Di woo ndaw arrondissement bi ne leen nanu yokkaat doole, ñu fexe booloo pour mën a défi yi na am xam nan ko, défi yi arrondissement bi am xam nan ko pour le développement. Ñu bàyyi diw fii la bokk wala diw bokkul fii, ñu booloo pour l'essentiel, pour ñu développer sunu arrondissement bii nga xam ni ñaari commune dong la, mooy bu Taïf ak bu Sadio. Ci loolu ñu leen di woo ñun ñëpp ñu bokk fi ñuy xool, ñu leen di woo ñuy xalaat sunuy avenir doom, xalaat ni arrondissement bi ñun ñoo war a booloo pour mu jëm kanam, keneen du ñu ko defal nag ku dul ñun. Buñ ko deful dañuy ñàkk, dañuy perte. Buñ fi xoolee naan diw fii la bokk, diw moo jiite lii wala diw moo nekk, ñun ñëpp nañu jàpp ne ñun ñoo jiite arrondissement bi. Ku nekk def la mu war a def, arrondissement bi jëm kanam. Ci loolu laay terminer samay kàddu di wax: vive la commune de Sadio, vive la commune de Taïf, vive l'arrondissement de Taïf, bonne fête de l'indépendance. Ñu may kàddu monsieur le maire. Bon, balaa ñuy jox may kàddu monsieur le maire, moom mi nga xam moo war a def point de presse bi ak journaliste yi, ñu wax leen ni amoon na benn jongante, waxuñu ko woon nag ñuy défilé, dañu bañoon mu doon lu nga xam ne nit ñi dañ ciy bàyyi xel. Amoon na jongante bu ñu defoon ci biir défilant yi, ñett ñoo ci génn, ñett ñu nga xam ne bi nu notee ñoom ñett ñëpp 18 la na am, 18 points la na am, muy école bi nga xam ne mooy école élémentaire bu Gerle, moo jël premier, moom la ñu tànn ni moo jël premier. Beneen école bi ci topp mu jël deuxième mooy lycée bu Taïf. Beneen école bi ci topp jël troisième mooy CEM bu Sadio.
Ñoom ñett nag ñëpp 18 points la ñu am. Waaye lu tax ñu tànn Guerlé? Bu nu xoolee école yi rek, ku nekk war na xam lu tax ñu tànn ko. Ñoom ñoo gën a sori te teewul jéem nañu défilé ba défilé bu rafet ba tolloo leen ñeneen ñi. Kon waa Guerlé ñoo gagné coupe bi ñu tegoon tey pour défilé bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi le sous-préfet de l'arrondissement de Taïf et son adjoint, di nuyu bu baax a baax le maire de la commune de Taïf ak tout le bureau municipal bi mu àndal, di nuyu bu baax tous les conseillers municipaux de la commune de Taïf et de Sadio, di nuyu tous les chefs de village de l'arrondissement de Taïf, maanaam de la commune de Taïf et de Sadio, di nuyu tous les invités, di nuyu les chefs de service départemental wala boog sax arrondissemental yi fi teew, di nuyu le commandant de brigade de la gendarmerie de proximité de Taïf, di nuyu le commandant de brigade de la gendarmerie de Sadio, di rafetlu bu baax a baax, di remercier défilants yi fi jaar, toutes les écoles, les ASP, la Croix-Rouge, la gendarmerie nationale, ñëpp ñi nga xamante ni ñëw nañu fi, ñi ngi leen di jaajëfal. Tey ñu taxaw fii di fêter suñu 65e anniversaire bu suñu indépendance de la République du Sénégal, muy bés bu am solo, parce que mën nañu ne la fête de l'indépendance 2025, mën nañu ne du fête suñu indépendance kese, ndaxte de 1895 bi ñu nekkee AOF ba 1959 bi ñu doon république ba 2024, genre bataille bu ne jaar na fi, genre xeex bu ne jaar na fi. 1960 la ñu am suñu indépendance grâce ak ay nit yu taxawoon xeex ne non à l'oppression, non à loo xamante ni ñun bëgguñu ko, du suñu ay valeur. 1960, 2024, 65 ans jaar fi, ay xeex jaaraat fi ci suñu souveraineté, suñu souveraineté alimentaire, suñu souveraineté énergétique, suñu souveraineté, suñu ay valeur. Ci 65 ans yi yëpp ñu di ko xeex ba en 2024 mën nañu ne ñu door di jot suñu vraie indépendance bi ñu fi tegee le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu wootee un Sénégal juste, prospère dans un Afrique en progrès. Te muy lu mën a nekk, muy lu mën a nekk ñun toute la jeunesse bu ñu jëlee sax ci jub, jubal ak jubanti, muy lu mën a nekk ñun si ñun ndaw ñi nga xamante ni ñun ñoo ñëw ba yegg si fii, ñu am benn gëm-gëm, mooy nan la ñuy def ba développer suñu réew, nan la ñuy def ba développer suñu arrondissement. Vraiment mënuñu continuer te ñaaxaatuñ suñu bopp, ñaax suñu ay moroom ci ñu defaraat jikko yi, ñu defaraat vraiment gëm-gëm yi, jiital lenn donc suñu kanam, moom mooy la patrie, moom mooy le Sénégal, moom mooy suñu commune, suñu gox, suñu arrondissement. Loolu donc moo ñu jëmale kanam. Mënuñu avancer wala mënuñu continuer te remercier wuñ ñëpp ñi nga xamante ni jaar nañu fi, ñëpp ñi nga xamante ni bokk nañu ci yëf yi ba fekk yegg su fi, ñëpp ñi nga xamante ni jàppale nañu ci organisation bi. Mënuñu continuer te mastawuñ coono population yi ci jafe-jafe yi, waaye ci leen dong lañ leen di woo, moom mooy ci muñ, ci dal ak ci dëggu. Ñu jàppalante ñun ñëpp, ñun ñëpp ñu àndante, xam ne ñun ñoo mën a defar Sénégal, xam ne ñun ñoo mën a defar suñu arrondissement muy l'arrondissement Taïf, xam ne ñun ñoo mën a defar suñu ñaari communes yi, parce que Taïf, Sadio, mën naa ne benn rëdd moo dox seen diggante te dañu ko fee defaloo. Loolu ñun ñooy jóg tey ñu dindi ko. Benn famille bi la, benn askan wi la, benn xeet bi la. Vive l'arrondissement de Taïf, vive l'arrondissement de Taïf, vive la commune de Sadio, vive la commune de Taïf.
Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yàlla na Yàlla taxaw commune bu Sadio. Jërë ngeen jëf.
Waaw, man maa ngi tudd Mamadou Mokhtar Wade, nekk secouriste volontaire Croix-Rouge départemental bu Mbacké. Ñu ngi ñëwoon fii tey si invitation bu préfet bu Taïf, jaarale ko su président El Hadj Mbaye Sall. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, jaar su secrétaire général Mamadou Diop. Mu war a ñëw mais empêché. Xam ngeen ne tey fête indépendance dañ koy fête si Sénégal bi yëpp. Mbacké nekk parmi les départements les plus peuplés wala département bu gën a peuplé Sénégal. Xam ne fi ñu fête indépendance, kon Sénégal mën nañu Mbacké moo fay jiitu. Moo tax moom empêché, moo tax mu waroon ñëw, mu yebal ñu ñëw fii ànd avec benn équipe boo xamante ni benn peloton bu def défilé. Gis nañ défilé nañ ànd ak défilé civil bi, tëj ko ba pare. Ñu ñëw fii tamit si bëgg-bëggu préfet, ñu def fi démonstration secourisme. Moom ngeen gis ñu def ko fii tey, ndax Croix-Rouge képp ñëpp xam nañ ni auxiliaire au pouvoir public la. Lépp lu ministère de la Santé, Action sociale nekk si dañ si nekk, ñuy dimbali population bi si seen i jafe-jafe, si lu leen di mën di gàllankoor, rawatina si accident routier yi nga xam ne ñi nga am. Ñu ñoo def si benn démonstration pour sensibiliser nit ñi, pour wax leen ni aussi secourisme lu am solo la, nit ñi dañ ko war a def. Bon, def nañ fi benn simulation boo xam ne accident la, boo xamante ni la victime était sous le véhicule, ñu war ko soustraire, génne ko ba pare defal ko les gestes de premier secours, defal ko lu ñuy wax retournement amélioré. Bi ñu ko defee retournement amélioré ba pare, ñu amoon na casque, peut-être mën na ñu defoon dawal moto, ñu dindi, ñu soustraire casque bi. Bu ñu paree, ñu xool ndax am na ànd na ak sagom. Bu ñu xoolee ni victime bi amul sagom, elle était inconsciente, elle était inconsciente ba pare mi ngi doon noyyi. Ñu ne la victime boo xamante ni àndut ak sagom ba pare day noyyi, dañ koy defal ce qu'on appelle PLS. PLS mooy tëralinu wet bu ànd ak kaaraange. Ñëpp gis nañ démonstration bi niñ ko defee. Boo ko defee noonu ba pare nag, ndax victime bi ñu xoolee gis nañ ni sago mais àndut ak sago, mais mi ngi doon noyyi. Bi ñu defal ko PLS boobu, PLS boobu si lañ ko defee relevage bi ñuy wax pont simple amélioré. Pont simple amélioré mooy pont bi ñuy defar, yëkkati ko, teg ko civière bi ba niñ koy mën a yóbbu ko docteur. Ndax dañ ne la victime bi, boo fekkee sur les lieux de l' accident, war nga ko mën a fekk, xettali ko ba niñ koy yóbbee kër docteur, te doo yàgg, doo yokk jàngoro. Donc loolu lañ fi indi woon. Yaakaar naa population bi yëpp gis nañ ko. Di leen wax ni nag Croix Rouge wala secourisme, ñëpp ko war a xam. Bu ñu mënoon ko wax, dañuy wax ne kër gu ne war na am benn secouriste bu fa nekk. Bu ne ba dem ñu ne koñ bu ne war na ko am, wala dëkk bu ne war na am ay secouriste.